94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Abonné, partagé, sem commentaire, jaajëfal na leen. Ousmane Sonko, voilà, yëkkate ay kaddu comme ni mu ko daan defee rek bi mu nekkee ci bi mu doonee opposant. Voilà, na mu ko daan defee rek, amul lenn loo xam ne ni ute na. Voilà, Ousmane Sonko nag wax na ci suuf si caxat-caxatee gi nga xam ne ni, voilà, am na ñu fi nekk ba joxe exemple, am ñoo xam ñoo nga ci biir Assemblée nationale. Loolu moom yaakaar naa ni jërul di sori, ndax Farba moom dañ ko koy jiiñ, dañ ko koy jiiñ, Farba dañ ko koy jiiñ. Voilà, am ñoo xam ne nii, am na ñoo xam ne tamit, voilà, jàppoon nañ ni élection yi bu weesoo rek, voilà, ñoom ñooy gagné sondage bi, nekkoon fi rek jàpp ni ñoo moomoon Sénégal. Voilà, ku nekk xam na leen, kuréel gi fi newoon rek jàppoon ni ñoom wax dëgg Yàlla ñoom moom Sénégalais yi, voilà, lu leen neex la ñuy def, ñoom ñooy am sondage, ñooy gagné. Voilà, tey nag gis nga ko, Ousmane Sonko ñëw na ci, da ngay def la la neex rek di jaay xët-xët ak doole, te politique du doole, du xët-xët. Voilà, Sénégalais yi seen xel lañ yor, yeewu nañ ci politique. Da ngay def ay xët-xët di xiiru di ŋaayu. Voilà, élection yi ñëw, Sénégalais yi def li leen neex, li leen sopp, ndax Sénégalais yi ñoom defunu. Kon yaakaar naa ne stratégie politique den ko war. Am na ñu daan wax naan Ousmane Sonko mënul politique, voilà, Ousmane Sonko xamul état. Yow loolu ku koy wax xanaa da ngaa xamul li ngay wax. Ousmane Sonko koo xam yow wax dëgg fa Yàlla, yow impôt domaine rek liggéey nga fa 15 ans. Voilà, kooku bu xamul état, kan mooy xam état? Sénégalais yi ci boppam am na ci ñoo xam ne vraiment, voilà, dañuy xam ba pare bàyyi ca, wala damaa xamul, dañoo xamul. Voilà, léegi nag kooku ngeen doon wax tey jii mi ngi jàngal sénégalais yi politique, di leen jàngal lan mooy jub jubal, di leen jàngal li askan wi moom ak ñoom liñ moom. Loolu kay dafa leer. Voilà, xam nga am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne nii maanaam bokk ci nguur yor doole état képp taxoon ñuy dagg loo xam ne di ko jël te du seen moomeel, doon nañu ko seen baay, doon nañu ko seen yaay. Suufu Sénégal dañ koo bokk, kenn ku ci nekk la nga ca am muy sa wàll, da nga war a yem ca loolu. Waaye da ngay gis ñoo xam ne Ousmane Sonko wax na ko fële ca aéroport ba ñuy dagg, kenn ku nekk yor ci ay 100 hectares. Mais sa waay loolu non, sama état bu sérieux, état boo xam ne dafa sérieux, mais loolu day jeex, dañ koy dakkal. Loolu sax amul ma dem te ñëw. Voilà, loolu wax na ko. Voilà, xam nga Ousmane Sonko vraiment wax dëgg Yàlla loo ko bañ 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 da nga koo war a nangul bëggam ak Sénégal, ndax mi ngi koy wane ci comportement yépp. Voilà, maanaam loo ko bañ bañ laa wax ne da nga koy nangul bëggam Sénégal, parce que nit fan ngay xamee ku bëgg li muy def la, ku bëgg am réewam la, mooy lépp lu muy wax mu ngi koy wax ci kaw mu leer nañ ci bopp nit ñëpp, amul lenn lu muy nëbb nëbbal ak làq-làq dugg ci ay néeg ak rumandaat. Voilà, doo jiite ay nit ba pare di def loolu. Boo defee loolu mooy yow da nga dugg fi gaa yi dugg. Lépp loo war a wax ko ci pénc mu leer nañ, ndax liñ la dénk mbooloo la, mbooloo ñoo boole seen doole dénk la ko. Kan boo leen di wax da nga leen di wax mu leer nañ ci seeni bopp ñu mën a dégg, mooy tax nga mën a egg fa nga jëm, mooy tax nga mën a sori bu baax a baax a baax. Voilà, ñi fi nekkoon nag yaa ma gën a xam, dañuy def li ñuy def ba pare naan la état. Waaw, dañuy rombandaat séddoo suufu Sénégal yëpp, man mel ni ñoo ko moom, ba pare naan la état état. Te yow ba nga amagul doole, yorogoo dara ci nguur, benn kër sax mënoo ko woon a jënd. Waaw, nga bokk ci état rek, voilà, ni yéen a moomee pouvoir bi rek, voilà, am nga doole rek, lu la neex nga def quoi. Voilà, benn nit noonu lay jëlee benn cent ay 100 hectares, yenn Sénégalais yi fi nekk sa waay pantre sax te leen sam wàcc. Moo tax Ousmane Sonko xam naa ni de, ah, Yàlla de am na ñu bind ñoo xam ne ni nit mënul ci ñoom dara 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 dara, wax mënul ci ñoom dara, voilà, mënoo jëf dara ba mu egg ci moom, ndax Yàllaa leeni protéger protéger boo xam yow doo xam sax, te boo xefee yow yaa ci yàqule sax, ndax Yàlla mu noonu la, dafa am ay gaayam yoo xam ñu ngi ci biir jaam ñi, saa soo leen laalee suñ borom moom yow dalay yàqal say bagage, yow yaay yàqule. Voilà, ca ñu mel ni Ousmane Sonko mii dañ cee bokk, ndax loolu ay firnde la chaque jour, ay tegtal la chaque jour. Suñu borom mi ngi wane misaal moom, gis nga ñi ko doon attaqué, ñi doon wax ci moom, ñooñu chaque jour ñi ngi yàqule, seen suturaa ngi xaweeku, te loolu yëpp borom bi moo ko def. Voilà, day nit koo xam ne nii Yàlla da ko jox wàccuwaay, dañ ko jox wàccuwaay bi.